Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, sama xarit di nuyuwaat naa leen rek, dikkati naa rek chaque semaine mel ni sama yu bees, man ak jigéen fema. Chaque semaine mel ni sama yu bees tàq yoo xam ne sama mbokki jigéen ñi ak sama mbokki góor ñi. Tey nag damay ñëwaat rek ci sama góor ñi rek, ginnaaw ba nga xamee ne ñëw naa ci Saint-Valentin wax sama xeet ci baax baax, sama jigéen ñi nangul ma seetaan ko, ñoom ñëpp koy commentaire rek bala ceeg di ma woo téléphone. Maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Waaye tey nag dama leen di indil lu baax ci góor. Yenn saa am góor ñoo xam ne seen mànd yu mooy seen ndox mi day oyof. Tey nag ci loolu laay dikk indil leen loo xam ne tey jii ku koy jëfandikoo rek ndox mi dina am qualité bu baax, ba pare wala njaan yi dina baax. Tey ci loolu laa dikk, ba pare nag doogu dikkaari conseil sama moroomu jigéen ñi, ndax nee naa man lépp lu may def rek dinaa ci cabaxal jigéen ñi, ndax damaa bëgg jigéen ñi nag sax, damaa bëgg ñu téye seen borom kër yi, ndax nee naa la góor gu baax soo ko amee danga koy téye, góor goo xam ne day xëy liggéey dem di ñëw ngir di la teral danga koy téye. Waaye yéen góor ñi nag damaa bëgg rek ngeen di téye mbokk jigéen ñi rek, nga xam ne ñun jigéen ñi amul ñu ku dul yéen, ndax dañoo bàyyi ndey ak bàyyi, bàyyi ñëpp ñëw sëy si leen seen kër, yoral leen seen njaboot, jural leen seen taaw. Kon xam nga ne mun leen ñu fay. Ay co ma daal di dikk tey ci li ma indi tey. Li ma indi nag gerte la, doon li nga xam ne gerte yomb lool ci Sénégal, waaye gerte bi may wax nag du gerte ren, mooy gerte boo xam ne bàyyi na ba déwén, mooy gerte kemb, ñu gën ko xam ci gerte kemb. Tey ci boobu laay ñëw tey di ci waxtaane. Thème bi mu ci indi tey nag mooy ñi nga xam ne seen ndox dafa oyof, waaw, wala bu yenn saay bu ñu yëgee seen bopp ndox mi tuuti lay doon, ah, wala ndox mi day oyof mel ne ndoxu selande, mooy sebeti ceeb, boo sebetee ceeb ni muy mel, ndox bi noonu lay mel. Tey nag bi ma indi moom, bu leen ko dee jëfandikoo di ngeen ci yëg seen bopp bu baax a baax a baax a baax, seen ngeen xam ne ah am ngeen lu leen jël muy gerte. Gerte bi nag bu leen ko jëlee ginnaaw tàkkusaan, bu ñu jëlee tàkkusaan pare, diggante tàkkusaan ak timis nga koy jël, nga tibb sa loxo nii, nga bu gerte nga tibb nii comme sa loxo boo ko këppee nii, mel ko def benn kupp, ah, nga tibb sa loxo ba mu fees, nga yéey ko ci gerte ba mu jeex tàkk. Soo paree nga teg ci ndox, naan ndox ba màndi. Léegi loolu day soppaliku li nga xam ne mooy màndi yu lay doon. Tey boo ci sa yëg sa jabar rek di nga xam ne carrément ah am na loo def. Bu dee ñi nga xam ne nag dem nañ ba faible ci bu baax, sa rawatina ñu faible ci wàllu ngóora, suñ ko dee def bu ñu mënee toog 15 jours duñu sëy ak seen jabar moo gën. Nga xam ne dañuy def seen kupp gerte, tibb nii seen loxo ba mu këmb nii ak gerte. Xam nga man damaa olofe nag, sama maam ma yar ba mu këmb nii ak gerte, ñu yëy ko. Ah, bu dee ñi nga xam ne sot nañ seen jabar, jël ko diiru 15 jours, bu ñu ko jëlee sa séq ñu ceeg seen jabar, seen màndi yi dina gën a yokk, dina gën a dang, waaw. Ba pare wallax njaani daal dina am effet bu baax a baax a baax par rapport ak bu njëkk, nga xam ne da ngay gis koo xam ne bu wàccee lal bi day tooy xepp. Yooyu yëpp mën na ñàkk, ndax day far nit ba nga xam ne mooy loolu, ndax taamu nañ ko ci daal, taamu nañ ko ci. Te góor gi bu yëgee boppam daal li nga xam ne day génn ci kanamam mu doon loo xam ne daal qualité bu baax bi la. Gerte nag daf koy joxe bu baax a baax a baax. Tey moom loolu laay ni sama conseil, ñuy jëfandikoo li nga xam ne mooy gerte, ndax baax na torop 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 ci góor. Ndax nee naa man góor ñi yenn saa yi dama leen di yërëm nag, dama leen di yërëm, ndax lépp rek pour bégal ñun jigéen ñi moo tax. Ndax nee naa góor kat dafa am loo xam ne tey loolu la ko jabaram di yabee, muy lan? Muy tey mu tëdd ak jabaram, war a def ci lam war a def ci jabaram, lam war a def matalewu ko, mooy bu yéegee ci jabaram balaa ma 2 minutes mu egg, wala balaa ma 4 minutes mu egg. Loolu nag dëgg Yàlla lu métti la ci góor, waaye nag ñun ñu ngi fi di leen conseiller, ñu ngi ci di leen jàppale ci yenn produit yu baax yi nga xam ne am nañ ko, di leen ci jàppale bu baax, produit yoo xam ne jooni jooni la, dañ ciy gis sa bopp. Dëgg Yàlla lépp rek pour bëgg a jàppale suñu mbokki góor ñi, ñu gën di yëg seen bopp ci biir kër néegu sëy bi. Ndax nee naa leen góor day bëri xadar, bu jàkkaarloo jigéen mu mel ne gaynde yéeg ci kawam, bëri xadar. Waaye dama doon waxtaan ak sama mbokki jigéen ñi rek tey, conseil bi may indi sama mbokki jigéen ñi, am na góor ñu bari ñoo xam ne waxtaan nañ ak man, ñu ne ma ah ñun kat suñ jabar du def effort wala suñ jabar def lii. Ñun jigéen ñi ñu ne ñu góorgóorluwaat rek bu baax, xam ne sëriñ bi bu liggéey ji wàcc ñëw sonn, lépp mu def ko ngir ñun. Ñu ne nañ def lépp lu ñu man ngir moom. Gëfe yoon ay massage yoo xam ne digle woon naa ko, massage yu naturel la, yu baax la, produit yu baax lañ koy defaree, massage yu baax la. Ñaareel ba am na mante yoo xam ne expliqué woon naa ko, mante yi nañ koy jëfandikoo. Am na ñoo xam ne dégg naa ñu naan mante li mante la, waaye mante boo xam ne lem ci boppam bi nga xam ne gisuma lu ko gën, moom lañ ko defaree. Ah, yi ñu ko defaree yëpp bio naturel, amul dara dara loo xam ne rax na ci loo xam ne war na mën a gaañ doomu aadama ji wala dara. Dañ koy def ngir bégal suñu jëkkër yi, ndax dama jàpp ne jëkkër ah bu la jëlee sa kër ndey ak baay, jigéen ñi ni ñu mel bari nañ macha Allah, xale yi jëkk mel nu leen neex, ah ñu tànn la ci yow, takk la, jox la farata, takk la ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad, ah jël ñeent ak trans jox la, kooku dangaa war a bégal sa jëkkër. Waaw, dangaa war a bégal sa jëkkër.
Ndax nee naa la ñun góor ci boppam xale la, ku ko nax yaa ko moom. Dama leen di ñaan ngeen nax seen jëkkër yi, di leen naxtaan, di leen toppatoo. Su leen ko defee, lépp lu leen amul seen jëkkër yi rek ci yéen la. Ndax gel yi dem di leen topp ci gel yi dañuy toppatoo seen jëkkër yi, dañuy toppatoo seen jëkkër yi. Bu leen toppatoo seen jëkkër yi, bañ dem ci xale jigéen yi, xale jigéen dañ leen toppatoo, di leen naxtaan. So lu ñu yor yëbeel ko xale jigéen yi. Kon sama mbokki jéeg yi wala sama mbokk xarit jigéen ñi war nañu mën a góorgóorlu lépp lu ñu mën ba lu seen jëkkër yor mu yem ci ñoom, pas ñu koy génn di ko jox kii wala kaa. Ba ñu mën a ko takk ñaare la, ndax damay bañ góor ñi mere ma. Waaye nag damay wax ne rek tey ñun jigéen ñu gën a góorgóorluwaat suñu néegu sëy. Waxoon naa benn karité boo xam ne am na karité bi, bu dee ñi nga xam ne dañu sant ne seen kanam yi commencé ubbeeku, ñuy jigéen, karité boobu boo ko ci dee def di ko diw sa kanam, boo xëy suba sotti ci ndox mu sedd, sa kanam day naay ba pare di nga gis muy fermé waatee. Bi passé rek waxal naa leen nepp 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 amul lu ko gën ci jigéen. Jigéen ju ne da nga war di yor nepp nepp. Saabu ordinaire bii di jar 250, gisuma lu ko gën ci jigéen. Nga di ko raxasee sa kanam heure booy tëdd, mu war a leer na da nga war a seq ak sa jëkkër, nga jël saabu ordinaire raxas sa kanam ba mu set wecc. Dara gënu ko ci doomu aadama. Lépp rek ñu koy def ngir dimbali di suñu biir. Waaye gerte laa indi woon, yaakaar naa leer na seeni nopp. Muy tibb sa loxo nii gerte këmb xaw ma, waaw, yaakaar naa noonu la de. Waaw, mu ngay tibb ba mu egg nga yëy ko. Soo ko dee jël avant tàkkusaan nga koy jël. Bu ñu jullee tàkkusaan ba pare, avant timis di jot, waxtu boobu nga koy jël. Soo paree nga naan ndox. Bu dee nag da nga faible bu baax, boo ko jëlee mën nga toog 15 jours yoo xam ne doo seq ak sa jabar. Boo ko defee, boo amaatee rapport, da nga xam ne kat bu baax a baax a baax a baax a baax am na changement bu am ci yow. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm bu baax. Ba tey ma joxeeti numéro téléphone rek: 78 119 25 15, 78 119 25 15. Ku ma ci war rek, incha Allah rabbi, xeet bu baax baax yi bëri na fi. Luñ la mën a wax rek dina la ko expliquer, waxtaan ak yow, lépp rek pour lu jàppale suñu góor ñi, lépp rek pour suñu jigéen ñun toog ci sëy yi góorgóorlu. Ndax nee naa la tey nga takk sa jabar, xool ko sëgg, dara àdduna jaru ko. Kon nañu téewaat suñu bopp, waaye nañuy fagaru, ndax fagaroo gën faju kat. Waa kay, maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal nag, di kontaan ci yëpp. Képp koo xam ne sama fans nga, waaw, man Maye Lawbe, képp ku doon sama fans rek, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax gis naa nit ñaa ngi apprécier, nit ñaa ngi woote, nit ñaa ngi envoyé message, nit ñi ngi koy rafetlu. Kon damay kontaan yéen ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Xam ne rafetlu naa bu baax a baax, kontaan bi leen kontaan benn rek, kontaan naa ko lu ko ëpp. Lépp rek ci jéeg ak këram, lépp rek pour bëgg dimbali suñu moroom jeeg ji, dimbali suñu moroom yu jigéen, waaye dimbali suñu càmmiñ yi, suñu papa yi, suñu góor yi. Ndax nee naa li ñu yor kat ci ñëpp la baax. So ku ko laal ku ne di nga xam ne laal nga loo musut laal, ku ko laal ku ne da nga xam ne am na lu bees lu xew ci yow. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal rek. Ngeen di topp di ngeen continuer di ma suivre rek, rawatina ngeen di abonné wu nag, di leen abonné wu ba pare, di leen partager vidéo yi, ndax yéen ñu mën a dooleel ba chaque jour ñuy def ay recherche di indi boole ay produits yu baax yoo xam ne dinañ koy commande fépp ngir rek bëgg lu leen neex. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba beneen yoon incha Allah rabbi. Kontaan naa ci yéen.